أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan di ñu déglu, ñu ngi sant Yàlla lu bari bari, di julli si yonentam bi tedd bi Muhammad doomi Abdillah ak ay njobootam ak ay àndandooram ak képp koo xam ne topp na yoonam bi Yàlla subhanahu wa taala di fi jële suuf si. Gannaaw loolu di leen nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di fas yéene continuer suñ téere bi ñu door fi di kitaabu at-tawxiid. Tey nag ñu ngi doore baabu ma jaa fi qawlillahi taala afa aminu makra Allah fala yamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasiruun. Borom bi mu ne afa aminu, ndax ñoom dañ dal ñu amu kóolute ne pexem Yàlla du leen dab, pexem Yàlla du leen dab, walla mbugalam Yàlla du leen dab. Borom bi mu ne fala yamanu makra Allah, amul ñen ñoo xam ne dinañ dal ñàkk tiit, ñàkk jàq jot leen ne ñoom mbugalam Yàlla du leen laal, illa al qawmul xaasiruun, di rek ña nga xam ne way perte lañ, ñu kasaara lañ, ñu war a ñàkk lañ, ñu war a perte lañ. Pour déggaat aaya bi, lam ñu bëgg jàngal mooy nit ki jullit bi ku nara texe, ku nara am yërmande Yàlla, nit la, jullit la boo xam ne mu ngi diggante ragal ak yaakaar, mu ngi diggante ragal ak yaakaar. Jullit bi nara texe, lii màndarga la goo xam ne màndarga jàmm la, màndarga jàmm la, ne kii de yaakaar ju rëy ngi ci mbiram. Sa kàttuma su demee ba nga xam ne dundam yu mujj walla ba mee laata jénn àddina nii la ànde uy ju boroomam, mooy mu ngi diggante ñàkk yaakaar ak diggante bu ñu wax am yaakaar. Ñàkkul yaakaar ba ëpp, waaye tamit amut yaakaar bi ëpp. Dafa niroo mu ngi ci diggante bi. Waaw, mu ngi tiit, waaye su tiitee yenn saay baakaaram yu bari yi tiital ko, mi jàq, mi ragal, waaye su gestoo fàttale ko ngir mànde Yàlla subhanahu wa taala, mi am yaakaar.
Borom bi bëggut koo xam ne dafay am dal, fiix lool, ne ah, suñu borom du mbugal kenn. Waaw, am na ñu koy wax, Yàlla du mbugal kenn mukk, kenn, Yàlla du dugal kenn safara. Loolu nga am loolu kese, loolu rekk nekk ci xol bi, màndarga la bu bon, su ko Yàlla dimbalewul rekk mu texe. Oto borom mu ne afa aminu makra Allah, ndax ñoom seen xel dafa dal ci pexeem Yàlla, ci mbugalam Yàlla. Fala yamanu makra Allah, amul kenn koo xam ne xelam dina dal ci mbugalam Yàlla, ci pexelam Yàlla, illa al qawmul xaasiruun, ndirek ñi nga xam ne ñoom dañ perta, waaw, dañ kasaara, dañ ñàkk. Mi indiwaat beneen aaya, wa qawlihi taala wa man yaqnutu min rahmati rabbihi illa daalluun. Wa man yaqnutu, amul kenn kuy ñàkk yaakaar, min rahmati rabbihi, si yërmande boromam, yërmande Yàlla, illa daalluun, ni la ñi nga xam ne dañ réer, way réer lañ. Seetal, bul ragal, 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 ragal ba ñàkk yaakaar ne he man moom safara rek. Waaye bul dal tamit, am dal, am fiix ba nga xam ne di nga ne ah, Yàlla du mbugal kenn, ñu ñëpp àjjana rek. Boo si yore rek bii ëpp bii rek, xamal ne boromam loolu du màndarga, du sign boo xam ne rafet na. Yal nañu si Yàlla musal. Waaye nooy def soo seetee sa bàkkaar yi mooy Yàlla ya nga def, nga tiit, ragal, mun na laa yóbbu sax nga jooy, mun na laa yóbbu nga jóg julli ay rakk di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi jéggale say bàkkaar, mi yóbboo la nga bàyyi bàkkaar yooyu ngir lan? Tiit ga nga tiit. Nga teg si tamit nga fàttaleku borom bi subhanahu wa taala mu ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen ñàkk yaakaar si yërmande borom bi. Nga fàttaleku borom bi subhanahu wa taala fu muy waxee ne suma yërmande muur na lépp wala lépp xaj na si. Su ko defee nga am yaakaar, tey nga am yaakaar, ëllëg nga ragal, minute yu néew nga ragal sa bàkkaar yi, minute yu néew si kanam nga am yaakaar. Nii la bayna al xawfi wa rajaa. Bul am rajaa rek, ah, Yàlla du mbugal kenn, ñépp a nga àjjana, ah, man de góoma ne Yàlla dina dugal kenn safara. Nga am loolu rek, nga pas loolu, nga gëm loolu, nga believe loolu rek, du sign bu correct, du màndarga bu rafet. Ña Yàlla gërëm, ña nar a texe yawmal qiyaama, ñoom dañoo nekk si baynal xawfi war rajaa. Ñu ngi ragal, ñu ngi yaakaar, ñu ngi ragal, ñu ngi yaakaar, ñu ngi ragal, ñu ngi yaakaar. Yal na Yàlla boole si ñooñu. Looloo tax aaya bu njëkk bi mu ne afa aminu makrallah, ndax ñoom seen xel dafa dal si pexem Yàlla, mbugalam Yàlla. Waaw, ñoom dañ dal, ah, Yàlla du dóor kenn, mbugal kenn. Fa mu tëjee aaya bi mu ne fala yamanu makrallahi illa alqawmu alxaasiruun. Pexem Yàlla nag, mbugalam Yàlla, kenn xelam du si dal xanaa ña nga xam ne dañ war a perte yowmal qiyaama. Bon, bul am Lu ñoo wax ar raja, ba nga xam ne xawfu doo ko am, lu ñoo wax ragal, déedéet. Yow yaakaar rek ngay dundee, déedéet. Yaakaar rek ngay dundee, déedéet. Nga bàyyi lu ñoo wax al xawf, mooy ragal, tiit, ka jàq, déedéet. Waaye bu dundee tamit ragal rek, ragal rek, ragal rek, doo am benn yaakaar, doo am benn hope si mbiri Yàlla subhanahu wa taala, déedéet. Loolu tamit indi beneen aaya bi mu ne: wa man yaqnut, wa man yaqnut min rahmati rabbihi illa daalluun. Mu ne: an Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila an il-kabaa'iri. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañ ko laaj baakaar yu mag yi. Fa qaala, mu ne: ashirku billah, bokkaale Yàlla, wal ya'su min rawxillah, ak ñàkk yaakaar si Yàlla, wal amnu min makrillah, ak dal, am xel mu dal ne Yàlla moom mbugalam du mos a wàcc si man. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii lim na yenn ci bàkkaar yu mag yi. Fu mu ko dooree, ashirku billah, te moom mooy bàkkaar yu mag yépp seen ndey. Min ci teg ne al yasu min rawxillah. Nit ki su demee ba nga xam ne ñàkk na yaakaar ci yërmande Yàlla rek, xéwali Yàlla, moom amul yaakaar, ñàkk na yaakaar, loolu rek mu ne ci xol bi, loolu tam bokk na ci bàkkaar yu gën a mag yi. Naka noonu tamit nga am dal rek, waaw, man kay, Yàlla du dugal kenn safara mukk, ñu ñëpp àjjana, ñu ñee wax rek. Loolu tamit boppi bàkkaar yi boppam la, te bokk na ci bàkkaar yu gën a mag. Lan bëgg a jàngale mooy nit ki na fexe mi digg dóomu, bul am ragal rek, xol bi dara nekkul ci lu dul ragal rek. Waaye bul am tamit yaakaar rek, xol bi dara nekkul ci du yaakaar rek, mu kay àjjana rek. Déedéet. Fexeel yenn saa yi nga tiit, yenn saa yi nga jàq, yenn saa yi nga am yaakaar. Jullit bu baax ku Yàlla nar a gërëm, nii la màndargaam di mel. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaal: akbaru alkabair al ishraaku billah, wal amnu min makrillah, wal qunuutu min rahmatillah, wal ya'su min rawxillah. Rawahu Abdurazaq. Ñu jëlee affaire bi ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne baakaar yu gën a mag ci baakaar yi, al ishraaku billah, mooy bokkaale Yàlla. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wal amnu min makrillah, ak am dal ci mbugalam Yàlla, ne Yàlla du mbugal kenn, am yaakaar bu ëpp. Wal qunuutu min rahmatillah, ak ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla. Yow moom tiit rek, jàq rek, foo ko fekk mu ngi lox, foo ko fekk mu ngi tiit, amul benn yaakaar. Moom kay mu ne Yàlla foog mu rey, foog mu mbugal ma rek. Wal yasu min rawxillah, ak ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla. Abdullah ibn Mas'ud mu ne yii mooy baakaar, wala yii bokk na ci baakaar yu gën a mag ci baakaar yi. Bon, mbokk yi ñu déglu, pour ñu gàttalal leen lesson bi, mooy ne doomi aadama, sa baakaar bum rëy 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 ba nga ñàkk yaakaar ne yow moom Yàlla du la jéggal, foog mu dugal la safara, foog mu mbugal la. Loolu màndarga la goo xam ne baaxul ci jullit bi. Naka noonu tamit yërmande Yàlla bum la jël ba nga tiis ne mbugal moom Yàlla du ko def kenn. Waaw, Yàlla du sànni Nit ki ci safara. Yàlla du def loolu, déedéet. Bul ñàkk yaakaar ba ëpp, bul ragal tamit ba ëpp, waaye yenn saa yi nga ragal, yenn saa yi nga am yaakaar. Yal nañu Yàlla defal jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi àllaaxira. Lii mooy darsi tey bi, di ko takk fii ba beneen jamono. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.